أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من على هذه الأمة ببعثة خير البرايا وجعل التمسك بسنته عصمة من الفتن والبلايا، وصلى الله وسلم على أفضل الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى جميع آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi yëkkati ay kaddu teg ko ci ndigal, di fas yéene lu nu man ci gàttal ko ñu def ko, ndax toogaay bi yàgg na te la ëppoon solo jàll na. Benn waxkat def ni football bu arbitre bi sifflé ni tas na, boo dugalee biit lu mu rafet rafet kenn du ko accordé. Dugal bii bi mooy def nañu xadratu jumaa, nuyu nañu kilifa yi, jàng nañu burd, wasifa nañu, te loolu moo nekkoon sunu farata, moo nekkoon sunu ndigal. Kon lanu ciy tofal du gudd, lanu ciy tofal dañu koy tàmbale rek ci baamu nuyoo bi kilifa yu tedd yi fi nekk. Nekk xalifa tudd na leen, waaye tuddaat leen amul wàññeen. Dale ko ci ki fi jóge muy Chérif Hamza ak Tidiane, Serigne Aïssa Touré, waaye ñi leen fi toogal tey muy Alaaji Cissé, Alaaji Malick Cissé Jinge, Alaaji Ousmane Gadiaga, ñoom ñooñu nga xam ni Imam Moussa am na lu mu wax ci ñoom, ñun ñëpp nu bokk déggandoo ko. Ak tabaarakallaahu moom Imam Moussa ci boppam, waaye itam président wu coordination bi mi ngi fi, mu di sunu baay Habib Diaw, xam naa xalifa daf ko xawoon fàtte, sunu baay Makumba Gay ak sunu lépp mënoon naa koo boole ci liste bi ma tuddee Alaaji Ousmane Gadiaga, muy Alaaji Cheikh Diop bu kër Ngunta Diop, tabaarakallaahu mi ngi fi, Serigne Fatah Sarr mi ngi fi. Su ko defee nag dafa am lu gàtt lu nuy wax, ndax réew mi noo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu koo xar, waaye nag ragal ragal ba doo yee sa njaboot baaxul. Te bu jamono tolloo ci yenn situation yi, wax ji bari, yow def ciy baax. Su ko defee burdu bi dañu ko daan defe ci Tiwaawan bu weer wi teroo, di ko jaabante ba gàmmu jot, ñu booleeti ci mobiliser wu dem gàmmu. Sëriñ Abdou ni metti na, nañu ko décentraliser ci gox yi, di ko fa def bu gàmmu jotee ngeen gàmmu. Loolu moo jur burdu banlieue. Tabaarakallaahu ñu di ko def ci anam bu rafet. Léegi nag dafa am ay points yoo xam ni waxtaane ko bu ko xulookat wala pànk defee du rafet, waaye boo ko dee wax ci dënn bu yaatu dafay jekk. Li ñuy wax ci dënn bu yaatu moo di Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, bu fekkee ni moom la ñu dénk suñu bopp, li mu nu yéene moom nanu gënal li nu yéene suñu bopp. Ndax occasion bu mu mas a am nga jël cër di ko jox yow nit, mun la joxal yonent bi du ko lekk wacc ma. Cër bu ko yàllay jox mu ne joxal yonent bi du ko lekk wacc ma. Su demee ba buntu lijaa ba ubbeeku mu war a ñaan Yàlla, xam na aajo bu nit di am, waaye moom am na lu muy préféré ñaan Yàlla lu bokkul ak leneen. Seydi Hadji Malick wax nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla am na 90 tur ak juróom-ñeent, nee na boo ci ñaanee mu nangu. Seydi Hadji Malick doronke ko di ko woy, te xam nañ ne ak ñaan boo ko woyee ci lay gën a gaaw pour nangu. Mu woy ko ba bunti lijaaba yu ubbeeku, mel ni dañu ko ni waxal loo bëgg ñu defal la. Booba xamoon na Li nekk ci seen xel yi. Waaye xam nga lu mu wax? Jullil ma ko ci yonent bi rek. Bi sirri haadil asaami salliyan ala sayyidina alxaamidi almahmudi Allah. Xam na ni yonent bi du ko lekk ba ci ko. Mu ne ko lii lépp barke beeg yiw weeg secret bi yëpp jullil ma ko ci yonent bi. Kon xam na ni bu jaaree ci yonent bi bu dellusee ci nun ci lay gën a sakkan. Kon loolu it mat naa bàyyi xel ci nun li nu bëgg ak li mu nu yéene moom. Ma revenir tuuti, baal leen ma ci nuyoo bi. Jigéen ñi, Adja Jere Mbay mi ngi fi, mën na yóbbaale ñetti na ba Faal waroon na jël kàddu, bokkit ci jigéen ñi téye coordination bi ci wàllu tarixa bi, ci wàllu daayira yi, ci kaaw social bu yaatu. Kon bu ko defee benn point ngoog. Seydi Hadji Malick fi ñu waxee ni dafa poñe Yàlla, xam nga ku dem ba poñe Yàlla booy ñaan doo ñaan lu yées. Li ne ci seen xel yi ba noonu na koo ñaan, mais ñaanu ko. Poñe Yàlla googu la Serigne Cheikh wax ni dafa am benn xale bu ma wax ni sama ndijaay nee na wax bi Alxaaji Malick wax ni dafa poñe Yàlla, sama ndijaay nee na d'accord ci. Serigne Cheikh nee na mani ko sa ndijaay dina tuuti ci moom pour mu gàgganti Maodo, ndax Maodo maftuhun alayhi la te sa ndijaay ferul ijji. Poñe googu nag bi ko Seydi Hadji Malick di def ba mu nee bërët dëgmal sunu borom, wax nañ ni Cheikh feeñu na ko pour mu jaare ci moom, mu ni ko may ma rek. Yonent bi feeñu na ko, mu ni ko may ma rek. Tey daal moom fala budda min shakwa ilallahi kurbati.
Affaire yi dox na, yow da nga koy nax rek.
Di dem di dem, waaye nag comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Yëpp muxtafil la.
Wa anta baabullahi ay amri in waafaahu min gayrika laa yadxulu. Ma ngay dem moom Seydi Hadji Malick dëgmal boroomam, lampay clignoté naan ko des na de, il faut laisser passer bi de, il faut laisser passer ba mu agsi. Ñu ni ko nag doo mën jàll, du ñu la mën a ubbil tant que àndoog moom yonent bi. Fa lay door a tàmbalee nag, fa lay door a tàmbalee nag daal di tudd yonent bi. Waaw, bunt yu bi ko waxal loo bëgg, mu ni fa yaa xayyu yaa qayyuum yallaahu rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati. Ñu ne ko waaw, waxal loo bëgg, mu ni wa safihu fii naa fi liqaay.
Man dama man ci dóor.
Nun daal li nu bëgg mooy fexeel mu ramunu ëllëg. Dañu wax ne sëriñ Maam As mooy dugg si, waaye maa ngi jégalu soxna Asiyatu si e moom laa waroon jëkk a nuyu, waaye ma lëkkale ko ak waajuram wu tedd woowu nuyoo. Badu dafa wax ni sëriñ bi mooy dugg si, nañu ko dalal, ñu mottali baat yi ñuy wax rek. Ñaari tomb rek moo ci des, ñu jox kilifa yi ñu tëj, ndax day loo xam ne sentir naa ko ci mbooloo mi, fokk ñu di ko leeral. Beneen bi ci des, wala ma bàyyi ba sëriñ bi toog, ah ma bàyyi ba mu toog, may leen ma rek déglu attentivement ñaari point yooyu.
المنايل تهميم المساء يا ويمنايل تهميم المسايا.
تأميم المزايا
إلى تهميم
المزايا.
أنا المنايل تهميم المزايا بيمنايل تهميم المزايا.
تأميم المزايا.
لولو دقل بين حليمة بي الحمد لله هذا شيخ ربه خير الوجود له في أعلى مولاه.
حتى افتقاموا يا لله من حاو مو من خلفا ويشيخ سرين بيما ويتمي طالب شغل خطا كوني مات عوبي عال على تربية نعم المربي مرب الحق يرضى مو من خليفة وي شرين بيما ويتمي في جتواه في جتواه شيخ تيجان شرفنا دايما في جتواه دفل لي شيخ تيجان شرفنا دايما في شيخ تيجان شرفنا دايما
في جدوى
شيخ تيجان دايما بل كل مكتوب تاج العارفين
في جدوى في جدوى
waaw Maodo yaay ki ma doy fii jatwaawo
Cheikh Tidiane Chérif na bay maamam
maamam fii jatwaawo
Maodo yaay ki ñu doy fi jadwa
fii wa jaaraama Seydi El Hadji Malick Sy
fi jadwa
jaaraama Seydi El Hadji Malick Sy
fi jadwa
yee Babacar Sy jël na ndam la
fi jadwa
way ku ma soppal seen Babacar loxo yi ca kaw
fi jadwa
Mam Khalifa Babacar Sy jël na ndam la def leen Mam Khalifa Babacar Sy jël na ndam la
fi jadwa fi jadwa
Mam Alxaaji Mansoor
fi jadwa
Muhammadu Mansoor la ca Ufa Mansoor ay baay Sëriñ Bay Mansoor ñaanal leen Muhammadu Mansoor
lay duural baayam lay duural baayam Mam Maodo
Mustafa Jamil Faas
fi jadwa
yee Sidi Jamil Faas ku dem defaru
ay coono ñu dem fa
Faas Sidi Jamil Faas
ay coono ñu dem fa
summa salaatu taslimu ilahi ala xayri albariyaati haqqan ma taxayyar.
Alifa way wa Ali ashabi الفضلاء أهل النهى واللعى والكل يخشى.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadji Massow. Dafa am lu nu dog lu am solo, nekk firnde, nekk seede, mooy bu nu dee wax ci Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, njabootam dugg si muy sëriñ maam Cheikh El Hadji Malick Sy Jamil.
Ay dóor de, xaaral ma jël.
Kon war nañu ni tekk dal ba mu agsi toog, lu nuy wax ñu door ko wax. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di feddali sunu bootu ci yéen, di ci lëmasaale sax nuyoo bi ki nga nu bàyyi leel bu dégg bëccëg muy soxna Asiyatu, di nuyu tamit imam Mohamed Diouf mi nga àndal. Su ko defee li ma doon wax rek yeetee rek la. Léeg-léeg yi dañuy xaw mel ni ñuy tuumaal sunu bopp. Sànq bi ñuy laajal shérif, dégg naa sax ku làmmiñam glissé ba wax ne ba xaw a xeeb li ñuy joxe.
Ba dañu nuy jëwe di wax ni nun daal war nañoo góorgóorlu, ndax bu sunu kilifa yi wootee di laaj du gaaw, te ñeneen bu ñu wootee di laaj mu gaaw sakkan bari. Loolu bu leerul ci sunu bopp dañu ciy xel yaar di xel yaar ba mu yàq sunu pas-pas. Loolu li ko def ñaari orientation la yu bokkul. Xam nga aljanna ñun ñëpp dañu koy ngéeju bëgg ko lool. Xam nañ ni jafe na lool. Xam nañ ni borom bi noonu na maa ngi koy jaay, man maa koy jaay prix en gros, maa ngi leen koy jaayee seen jëmm, jaamu leen ma ba mu jeex tàkk, jaamu gu wér, te ne leen seen alal yëpp jaral jox ma ko ngir ma jox leen ko. Loolu mooy prix en gros. Mais am na ñu koy jaay prix détail. Àddina jooju nag ni mu jafee, ku la ko dig di la sensibiliser, di la mocc, di la wax ba nga gëm ko, ba nga gëm ni mën la la faa yóbbu, boo dee gor lu mu la laaj war nga ko koo jox. Àddina ni mu jafee, ku la ko mën a gàddul di la wax di la mocc ba nga gëm ko, boo dee gor lu mu la laaj waroo desee dara jox ko. Seydi Hadji Malick nag insisté wu ci, doonte mas naa wax ca Tiwaawan ne yéen ñi toog ñëpp ngeen dem àjjana ak naan ci ndox mi laa yemale, waaye dellu na gannaaw wax ni na ngeen jaamu Yàlla bu pënd bi wuree, ku war 4x4 di nga ko xam, ku war R4 di nga ko xam. 4 bi rek leen tollale, mais bokkuñu. Sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. Seydi Hadji Malick nee na embouteillage bi ak oto yi dévier ak poussière bi moo tax xàmmeewuñu ku ne la nga war lumu, waaye bu ñu àggee ba gaare ba wàcc, ku war 4x4 di nga ko xam, ku war R4 di nga ko xam. Sëriñ Maam As nee na dafa wax ni bu pënd ba wuree, ku war fas di nga ko xam, ku war mbaam di nga ko xam, nee na kuy kelatu di nga ko xam. Ok, Maam As dafay ni prix mu njëkk ma, man nag damay moderniser prix yi. Ah ok, Maam As nee na man maa ngi ci 21e siècle ci laa ko firi. Su ko defee mbir mi noonu la demee. Ma joxal leen beneen misaal. Su ma nee Asmalik Thiam nañ dem restaurant Dakar, maa lay payer reer, maa lay jox fruit, maa lay jox boisson, te mu gëm ma. Bu dee gor tey nit su ma ko nee as abal ma 5000 du ci teg baat. Waaye su fekkee dama ko ne nañ dem restaurant reer yi te waxu junneem du gaaw a génn ndax xamul lu ñu fay fekk. Problème mu laaj bi mu gaaw ak laaj mu yeex fii dong la delluwaat, fii rek la delluwaat. Bi ci des moo di Serigne Cheikh Tidiane Sy milliardaire la woon, gëm ngeen ko, ndax des ngeen a dégg ñu tudd ci Alaaji Maalik. Alal ak Yàlla jotewuñu dara. Alal yomb na, boo ñemee Yàlla ñemee nit ñi balaa déwén nga am lu ne. Xam-xam yomb na, boo réyam xel amuk jot balaa déwén nga raw ñëpp. Waaye dañoo war a xayma suñu bopp, ndax Cheikh Tidiane Chérif ci boppam daf ni bari ngeen, ndax kenn ku ne junni nga. Ah, albaydu minna ka alf, lu loolu la wax. Serigne Babacar woy ko fa baydatuhu tubaaxu axi bi alfin fama lil farxi fii bay'in kalaamu. Serigne Haadi woy ko am nen bu dee wecci junni awliyaa yu ka maal moo kon nu ñuy xamee xayma cuucu di tijaan. Ñu ne la yow kenn ku nekk junni nga, xaymaal sa bopp, kon yow kenn ëpp la ci kaw nga xam sa bopp. Bi ci des moo di problème mu dem Tiwaawan, paas bi yeex a mat du suñu problème. Xam nga lan mooy suñu problème dëgg-dëgg? Ñu ne ren gàmmu gi kenn ku ci nekk sa paas yemb na, sa oto yemb na, sa la nga yóbbu yemb na, waaye gàmmu gi ren des na làng ak sabar ca buntu kër Sëñ Babacar Sy. Loolooy sunu gàcce.
Xam nga lu tax Seydi Hadji Malick dafa wax ne ñëw leen nu màggal guddi juddu Yonent bi, mais ci kay condition lañ koy teg. Condition yi moo di ñu def ko te moytu lu neexul sunu borom. Kon ku ko def te boole ci lu neexul sunu borom, yow la engagé, mais Seydi Hadji Malick dégagé na responsabilité. Nun sunu problème du dara lu dul dégg ni biir Tiwaawan am na lu fay xew lu bokkul ak li Yàlla santaane. Loolu mooy sunu cat bu amee, waaye leneen du sunu problème. Bu nu yeboo dem fa di xiif ba ñibbisi, bu nu yeboo dem fa di mar ba ñibbisi, bu nu yeboo dem fa di rafle ba ñibbisi, waaye daal bu nu fa demee ba ñibbisi te déggunu ci Tiwaawan gépp lu naqari Yàlla, réussir nañu sunu gàmm. Loolu lañ ñu laaj. Serigne Cheikh Tidiane Sy daf daan wax ni Tiwaawan gii leer gaa ngi fi, reer baa ngi fi. Ku fi leer gi indi te dënn fees dell ren ba déwén, ku fi reer bi indi nag du àgg Dakar. Booy wiññeeku ni chauffeur bi may ma may ma ma jàdd fii. Reer baa ngi fi, leer gaa ngi fi. Ku fi leer gi indi sa dënn fees ren ba déwén, ku fi reer bi indi nag du dellu si waat Dakar de. Boo agsee Thiès ni chauffeur bi may ma ma jàdd fii ci ngeer yi. Te ngelaw a ngi riddi, ngelaw a ngi riddi loo xam ne ku mu fekkul nga kepp sam póot dina ko weri, te bu ko weree dina ko sànni foo xam ne fete dootu ko tax a set mukk. Ngelaw a ngi riddi loo xam ne ku mu fekkul nga kepp sam póot dina ko weri, te bu ko weree dina ko sànni foo xam ne fete dootu ca man dara. Borom kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Sunu farata mooy tegu ci njub, sunu farata mooy teg sunu tànk ci sunna. Seydi Hadji Malick Alaaji Mansour nee na xam-xam buy defar nit bu demee ba problème am ci lëj, boroom xam-xam yépp jaaxle, Seydi Hadji Malick da koy solutionné ci condition yu yomba yomba yomb. Alaaji Mansour nee na wal mushkilaatu ida azzat maaqiduha yaxulluha wa lisaanul qawmi maquudu. Daf ne wal mushkilaatu, difficulté yi am ci xam-xam ak fànnu xam-xam bu mu doon, ida azzat maaqiduha, bu compliqué lool lool lool, ñépp jaaxle, yaxulluha, Seydi Hadji Malick da koy solutionné. Te ba mu koy solutionné lisaanul qawmi, làmmeñu gaa yi Yàlla yi ñépp wóolu woon yaakaar leen, maaquudu day fasu ngir tële. Ah waaw, ma ne wax naa ko yàggul, ma ni leen Imam Sakho daf koy fàttali, man leen waaw te ngeen a teey te dal. Am na loo xam ne alhamdulilah rek ci war a topp. 1918, 40 daaray Alxuraan ak ñeent ñoo nekk biir Ndakaaru, 38 yëpp ña fay jàngale Seydi Hadji Malick mooy seen sëriñ. Loolu jarul alhamdulilah rabbil alamin. 1918 ci Ndakaaru, te nekkoon nit koo xam ne daawul campagne, ndax boo ñëwee ci moom di ko dénk sa bopp mun la ndax am na foo jokk, nga ne ko waa, mu ne ah mbirum tarixa du noonu, dellu fa. Yàlla may ko loolu yëpp te du xëcc, du ratal, du paccal kenn. Loolu jarul alhamdulilah rabbil alamin. Premier chef religieux bi ñu jëkk a décoré ci wàllu diine, nu xam ko ci ñuy yëngu ci tasawuf ci àddina bi yëpp, Serigne Babacar Sy, gouverneur Cornut-Gentille woolu ko, mu ànd ak Serigne Cheikh, Serigne Mansour, Serigne Babacar Diop Jaxeer. Gouverneur ni ko li ma lay doye moo di fu sunu bët masaa xonq taxaw nga te mësoonoo sant dara. Loolu moo tax gouvernement bu France nee na waxal loo bëgg ñu defal la ko. Mu ni leen la ma bëgg France amu ko, Seydi Hadji Malick ko am, te fa ma ko koy waxee France du ko fekke, fa ma koy defalee France du ko fekke. Ñu ni ko kon bokk Bernde yii ñu la defal te nangu gisuñu la nga naan ci, gisuñu nga lekk ci, foo ko teg? Te nga noo dimbalu sagal nu. Mun leen duma ko mos ndax xawma fu mu jógee. Ñu ne ko ah, noo ngi bëgg a jaaxle. Kon nag ndax am nga oto? Mu ne ah kay, ndax am naa téeméeri ko am, ñàkkuma ko. Ñu ne ko kon nag waxal li nga gën a bëgg fii nga toog ñu defal la ko. Mu ne ngeen yeew wi ma balaa tàkkusaan a jot, ndax duma ko fi jullee. Kooku la ñu yëg ni moom la ñu jëkk a tappal médaille boo xam ne décoration la. Loolu jarul alhamdulillahi rabbil alamin. Grande mosquée bii ci Ndakaaru bi ñu ko tabaxee ba liggéey bi àgg, ñu invité le roi Hassan II pour ubbi ko. Ba ñuy seet kan moo ko war a jiite bay jaaxle, Hassan II la ñu ni jiite ko, mun leen musaafir laa. Ñu tëj ci tëj ci Tiwaawan la ñu mujj dem jëlee Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh, moo ko jiite première rakka ba surtout jumaa ala tari ba Hassan II di laaj kii ab arab laam lu mu doon. Waaw, kooku bu dee sëb sëriñ waroo ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, wax nañ ni sëriñ bi gën a gàttu tànk ci réew mi te léppam di dox, ba ñuy recensé di ko seet Fass la ñu dem, way juru maam as mii. Sëñ Moustapha Sy Djamil moo daan wax ni wa aleykum salaam laa féete woo te sama lépp a ngi dox. Moo tax bi ko Senghor di may oto mu ne ko joxal xale yi diggante ñaari néeg jarul war oto. Kooku ku muy sa sëriñ waroo wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bi ñu seet sëriñ si ëpp lu ñu yóbbu nit Màkka ci Sénégal, recensé tëcc tëcc Tiwaawan nañ dem seeti sëñ Mansour Sy borom daara ji moo fël. Waaw, nit ñëpp di jël seeni taalibe di leen yóbbu Italie ak États-Unis pour ñu am alal, moom muy ren di yóbbu Màkka ngir ñu dem àjjana. Kooku kum sa sëriñ waroo wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bi ñu demee ba ni fii war nañu jël benn ambassadeur mu représenté Sénégal ci réewu arab yi. Réewu arab yi nag ku fa nekk bëgg a liggéey ak ñoom da ngay maîtriser la langue arabe, yeewu xam àdduna. Ñu seet ci biir réew mi kan la ñu war a tànn pour nommer ko ambassadeur u Sénégal ca Égypte. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum la ñu jël. Ba muy dem mu yóbbaale gaynde ga jox ko Jamal Abdel Nasser, ni ko xool naa ci àddina gisuma ko ko mat ndey ku dul yow, ma jox la ko ngay ndeyam. Dox na ca arab yi ca Misra, dox na ca Misra ba romb genn ñax gu tege ca aw xeer, xeer wa amul ndox amul suuf, ñax gi naat lool. Serigne Cheikh di ko xool ba yàgg mu ni nabtun ala xajarin min qudratin xuliqat yaa qudratan xalaqat nabtan ala xajarin. Nabtun ala xajarin, gàncax gu naat ci kaw xeer, ñax ndox newu fa, suuf newu fa, lii day min qudratin xuliqat, ci kattanu sunu borom la ñu ko bindee. Kon nag yaa qudratan xalaqat, woo naa mbaax ci kattan goo nga xam ne bind na nabtan ala xajarin. Am na nag benn bis ma di ko wax ñun ma napt kat, baatu napt kat ci arab du féminin, singulier la. Te dama ni nabtun ala xajarin min qudratin xuliqat, te xuliqat ci féminin la ñu koy wax. Waaye bu dee ci ba ci way ca arut ci woy, wa kullu ma laysa lahu uqulu tazkiru wa ta'nisuhu manqul. Bu la neexee jigéenal ko, bu la neexee góoral ko, bu fekkee amul ruu amul xel. Serigne Cheikh Tidiane Sy la ñu nommé mu nekk ambassadeur ca Arabie Saoudite. Te kooku ca Égypte, ca Misra. Te Serigne Cheikh xam-xamam boo gëddee téere yi doo ko fa fekk, ndax nettali nee na am na benn réunion bu amoon ca Médine, ñu di ko wax réunion de tripartite. Ñetti groupe yi ñoo daje woon, juif yi ak chrétiens yi ak musulmans yi. La ñu doon wax la nekkoon seen ordre du jour mooy taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Serigne Cheikh nee na réunion booba téere yi dañu ko fàtte bind. Nee na réunion booba téere yi dañu koo fàttee bind. Waaw, kooku ku mu doon sa sëriñ waroo wax alhamdulilah rabbil alamin. Conférence islamique muy OCI yàgg nañu koo def Sénégal, mosuñu cee impliqué chefs religieux yi. Bu mujj bii passé la ñu wax ni jaadu na ñu jël kenn ci chef religieux yi mu représenté chef religieux yëpp. Ba ñu xoolee ñoomu neen Serigne Abdou Al Amin la ñu mujj tànn. Mu ni leen ay condition ngeen bañ maa jox oto ndax am naa oto, ay condition ngeen bañ maa jox salaire ndax soxlawu ma ko. Moo ko piloté ba mu àgg, joxuñu ko oto, joxuñu ko salaire. Waaw, kooku ku mu doon sëb sëriñ waroo wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, bi ñu seetee wax ni sëriñ bi nga xam ni moo ëpp langue yu muy làkk ci biir réew mi ci tarixa yépp, di làkk français, di làkk arab, di làkk anglais ak yeneen langue.
Waaw.
Ba ñu xoolee tëcc tëcc, xam nga fu ñu mujj Fass ci Alaaji Mansour Sy Jamil.
Tëcc tëcc.
Banque bi mu doon liggéeyee muy banque internationale de développement, ku déggul langue yu bari doo fa liggéey. Waaw, kooku ku mu doon sa sëriñ waroo wax alhamdulilah rabbil alamin. Nii nag mën naa koo toppee nii ba fajar, mën naa koo toppee nii ba fajar. Gis nga nag taalibe cheikh bu séeneen wala muy ñeetaane, cheikh daf koy jéppi na góor ga jéppee woon ganam ga. Cheikh daf koy jéppi na góor ga jéppee woon ganam ga. Gan gi dafa ñëw, góor gi reyal ko nag, reyal ko xar, reyal ko bëy, xeeti boisson yëpp mu indi, xeeti fruits yëpp mu indil ko. Ñu yendoo yaata gaay, yendoo lekk, yendoo naan ba tàkkusaan, mu gunge gan gi ba ca taliba, dégg ay yuux ak i rëkk, ndeke gan gi la ñuy dàq. Mu dellu si ni nërëm daanu ci kanamu góor gi. Góor gi ni lii nag, ñu ni dafa jàdd ci kër gee di sàcc xooñ ca waañ wa. Cheikh dina jéppee taalibe bu séeneen noonu.
Ak li mu lekk yëpp.
Kon nag
Kooku daa séeneen nag.
lii mënuma ko bañ a wax, waxuma ko ngir dara lu dul ngir tëye ñi nu Yàlla booleel ñu gën a dollee xam fi nu jëm fan la, xam li nu jàpp lan la,
Yoon bi mooy dem Malika man Ma xool.
xam ki nu àndal kan la, xam ñi mu jaboote ñan la.
Ñu naan fii moo jëm fan. Mooy yoon bi nii ah mooy dem ba
Mag ña nag dem nañu, boo leen bëggoon a peser du yomb ndax ñu ngi ca biir bàmmeel ya.
mooy are jàmbaay noonu côté boobu quoi.
Waaye comme nekkatuñu fi te seen doom yi ñoo leen wecci, dañuy peser doom yi rek.
Fii mooy tàllal ba foofu, mooy tàllal ba Sereps.
Bu doom rawee bàyyi raw,
Deux voies yi notaire yi mooy côté boobu la quoi.
dañuy peser doom yi rek, bu doom rawee bàyyi raw.
Benn voie la quoi.
Kon tabarakallahu, yal na Yàlla gën a dolli tawfiq.
Yoon bi boo kiiwee si rond point
Kilifa yi ñoo waroon waxtaan lépp.
bi, boo jaaree nii Su ma amoon oto bu ndaw kay.
Imam Moussa Yàlla dafa dogal dafay góorgóorlu nii, waaye yaram wi dafa xaw a libbët.
Oto bu ndaw. Ba station ñoom.
Moom nag jotaayam dong fii, bu dee boroomi xel ngeen yuy xalaat, boroomi xel yuy xalaat te parparloo nekkul ci seen xol, xam ngeen ni du nitu ordinaire ci wàllu yar, wàllu teggin, wàllu sutura, wàllu xam-xam, wàllu xàmmee. Nit dina am xam-xam sax ñu boole ko xam-xamam toroxal, nit dina am alal ñu boole ko alalam toroxal, waaye diw yaru na ba ñu toroxal ko, lu néew am la. Yàlla def ko ci moom, def ci moom simplicité, def ci moom modestie. Kon bu ñëwee jiite burdu bi te mënoon na lànk, war nañ cee sant Yàlla bu baax. Am nañu éléments yu fi teew yu ama am solo. Bi ci des mooy Alaaji Cissé ak Alaaji Ousmane Gadiaga. Imam Moussa wax na leen ni man sax dama daan ragal a wax loolu. Ci mujj gi nga xam ni Yàllaa ngi dogal ci zahir, sëriñ bi ci seen loxo la nekkoon, loxo jëmmam ju tedd ji ak seen loxo yu tedd yi ñoom. Ñu mel noonu ku mën a am nga teew, ñu teew ci sa biir mbooloo, am nga lu rëy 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 loo xam ne nii mën na laa fegal lu nekk ci musiba, mën na laa xëccal lu nekk ci njariñ. Boole it nag doo leen dab mukk ba jam leen, du ci diine, du ci tariqa, du ci mbokk. Te juróom yooyu nga xam ne Sëñ Babacar limoon na ko, la leen ca Yàlla may, bu nu ko taataanee ci ñoom mën naa yomb. Xam nga démb maa ngi sensibiliser xale yi ci war a góorgóorlu fas jom, jéem a fexe ba am lu ñu sàmmee seen ngor. Ma ne leen Serigne Babacar Sy dafa waxoon ne juróom yii ni mu ko toftalee ci ngay xam ne ku xàmmee la. Juróom yii ku ci ngoy bu ëllëgee ku gis Maodo di nga ko gis, ku ko gisul di nga ko gis. Ñu ne ko juróom yan? Mu ni seen diine benn, teg ci seen tarixa, parce que xam na ni tarixa bu mu mën a doon mënoo caa tekki dara te doo jullit ba noppi.
Mu jëkkee seen diine, teg ci seen tarixa, teg ci seen daayira, parce que daayira bi mënoo caa tekki dara te tarixa ba ka boot tekku woo ca dara. Mu ni seen diine, seen tarixa, seen daayira, seen métier, yoonu Tiwaawan. Xam nga lu tax mu jëkkee seen métier teg ci yoonu Tiwaawan? Bu jëkkee yoonu Tiwaawan doo am paas.
Wax na dëgg, wax na dëgg, ah, wax na dëgg, dëgg bu wér la.
Ah, mu ngi noonu. Li mu wax xam na ko, xam na nu mu ko tëralee. Yàlla may leen loolu. Alaaji Cheikh Diop mi ngi nii, tabaarakallaahu, bu kër Ngunte Diop di turandoo sëriñ bi, moom itam ci sàppe soosu lay taxaw. Maa ngi profité nuyuwaale Maaw ki Cissé, ma nga ne daf ma féete gannaaw, moom itam tabaarakallaahu nekk ci éléments yi nga xam ne tabaarakallaahu yal na Yàlla barkeel. Sëriñ Fatah Sarr moom lay mujj rek jox micro bi kilifa yi ñu wax, parce que sëriñ Maam As, ah, tabaarakallaahu dañu bëggoon ndax xale yi li ñu wax mooy programme baa ngi nii, waaye ñun moomuñu ko, xale yi moomuñu ko, ñi doon organiser moomuñu ko, jigéen ñi jox nañu ko góor ñi, góor ñi ñan la? Sunu sëriñ Alaaji Ousmane a ngi nii, Alaaji Cissé ngi nii, sunu sëriñ Maam As ñëw na. Sëriñ Fatah sànq ca ngoon nee na ma xam naa xale yi dinañu ma jéem a jox kàddu, waaye yaa may waxaale. Moom itam wax dëgg Yàlla dinaa leen ko wax rek fii, ñun duñu raayalante gannaaw, waaye nit ku exceptionnel la sëriñ Fatah. Ndax Omar ibn Khattab dafa am ku jàpp ci loxo benn waaye ni ko nuyoo la, kii ku baax la. Mu ne ko noo ko xamee? Mu ne ko ci jàkka ji la ñu daje. Mu ne ko da ngeen a mas a ànd tukki? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da ngeen a mas a séq xaalis? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da ngeen a bokk benn kër? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon bàyyi ko mu dem wuti ko ko xam, nga wuti koo xam xamoo ko.
Cey.
Nit bu ngeen sequl xaalis, àndu leen tukki, dëkku leen, mënoo koo juger. Yàgg naa am ci moom confiance, waaye ren maa ngi ko fekk ca Maroc, ca Cheikh Tidiane Chérif, ñu àndee Maroc dem États-Unis, def fa 2 weer, lu ci bari ñoo dëkk ci benn kër, nooy waxtaan ba 3 heures du matin, ànd di déplacé, fa laa ko bàyyi. Loolu nag man nga cee xam nit, dolli ci li ma xamoon ci moom. Waaye li ca gën a neex mooy lii nga xam ne Yàlla teg na ko ci mbaggam, santiiru ci boppam. Jàpp na ni daal kilifaa ko booleeg ay nit mu ànd ak ñoom ci loolu, waaye amul benn daraja wala benn bénéfice. Xadara bi daaw bi mu paasee, bi ñu génnee ci stade bi, am benn mbokk boo xam ni dama ko dugal sama oto, mu ne oustaz, ma naa mun ma Fata tekki na. Ma ne ko waat naa ne bu subaa day leb dépense. Mun ma ah, ma ne ko maa la ko wax, tekki na.
Fële la jëm quoi, day dem yoonu
Ma ni la tedd na de ca Yàlla, tedd na ca Tiwaawan, waaye torox na ci àdduna.
day dem Kolda.
Ndax Fata mënatu la am dara, mënatu la am kër, ñemewu ko sax dara, dara mënatu ko am. Lu mu am investir na ko ci xadara bi, te ñemewu la korkoral dara, ndax bu ko defee ñu ne ah xëy xamoon nañu ko, yëf yi dafa am solo de. Kon tabarakallahu moom itam muy nit ku baax, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla dolli tawfiix. Mor Seck fële ca Pikine, moom la xalifa doon wax ni nañu ko remercier, ndax lépp lu jóg ci xadara bi mu def ci alalam, te wax dëgg Yàlla du ko amul limite. Maa ngi fàttaliku burdu bi 5e édition, ñuy réunion ca daara ji sama kër pour di ko waajal. Ñu naan ah war nañoo am day matériel sangam, matériel sangam. Ma daal di xëcc sama téléphone daal di moor, ah ñun de ñoo ngi réunion fii di waajal burdu bi. Mu ne maa ngi lay yónnee 100 000. Am ci xale yi ko daal ne 100 000 de baax na. Loolu ak cant la. Depuis boobu ba léegi nag day yokk loxoom, day gën di yokk. Waaye mag mu baax dafa waxoon ne li tax a am alal ku ko wax ko dajale mu mere la. Ah kon tabaarakallaahu ñu ngi koy sant bu baax moom itam. Adja Dieynaba Fall wax nañu sànq ni mi ngi fi, ma baamuwaat tuuti rek. Dafa bokk ci élément yi nga xam ni ak jigéen ñi mu ko àndal, mënuma tudd ñëpp. Adja Jere Mbay ñoom ñu ngi encadré daayira yi di jàppale tariqa bi lépp lu ñu mën. Kon ñoom itam fokk ñu boole leen ci remerciement yi, di ñaan yal na Yàlla gën leen doole taxawu. Ah commission bi nga xam ne mooy groupe burdu banlieue bi nag, ah xalifa mi président bi, ah wax dëgg Yàlla la Serigne Habib Sy waxoon keroog bi mu ñëwee dëju Pam Mor Fall, dane ana waa kër Alaaji Mor Fall, Ñu ni noo ngi nii, mu ni doomi Madun Xulle dóor mu dee rek la ñuy séntu ci moom.
Woo
Madun Xulle dafa nekkoon roi des arènes, dóor na mu daanu, fenku na nit mu jaaxaan, mbëkk na nit mu tëfeenu, loolu yëpp def na ko ba nekk roi des arènes. Moo tax mu ne leen nag doomi Madun Xulle lenn doo nga des moom la ñuy séntu ci moom, dóor mu dee.
Dóor mu dee kay.
Kon nag tabaarakallaahu moom itam loolu moo li ci nekk. Waaw, mu ne Adja Umu Cuun, wallaay dama xam ne mënuma lim jigéen ñëpp, waaye Adja Umu Cuun nag mën naa ci lim téeméer yoo xam ne ay jàmbaar yi fàkk tëdd la ñu, mooy ñoo toog nii. Kon Yàlla Yàlla barkeel. Maa ngi jéggalu wax ju gudd ji ndax damaa waxaale ñaar ak sama waxu bopp. Imam Moussa waxaale naa ko, waxaale Fata. Waaje nag ba muy wax ñu ne ko noppil, mu ne du ma noppi ndax jaamub géwél mooy sama sangum ndey. Ñu ni ko ah kon nag di nga wax loolu moom ku mu daje ci yow fokk nga wax. Kon tabaarakallaahu dañu bëggoon jox Baye Ousmane, Alaaji Ousmane ma nga koy jiñaax Alaaji Siise, waaye lu mu ci mën a doon dañuy bu ma nanguloon dama koy jox kàddu mu wax. Su daanee leen jox Alaaji Siise, su daanee leen ñu jox Alaaji Cheikh bu Kër Ngunta. Alaaji Cheikh jiñ na ko sëriñ bi. Kon nag bu ma jógee ci Alaaji Siise ñu jox sëriñ Mam As moo ñaanal Si Malick. Bu leen am benn xel yaar, bu leen am benn dut. Noonu ku nuy dàq Tiwaawan la ñuy daw jëm, ku nu gis ba di la dàq fa la nooy dàq jëme. Nun amul ñaari terminus la ñu am, bàmmeel mbaa Tiwaawan, ñaari terminus. Du nu jàdd, du nu daay, jëmul fenn, ndax yéeg boo paasee ay xob ci suuf nga jëm. Kon loolu dañ la koy seedeel tabaarakallaahu. Kon Alaaji Siise, kàddu gaa ngoog.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, Alxaaji Malick Cissé Jinge mooy nuyoo. Ne ñi ngi sant Yàlla bu baax bi mu ñu boolee ci mbooloo mi. Ne ndax lii du ku mu neex nga dugg ci. Ne Yàlla lay soob mu boole la ci. Ne Serigne Cheikh dafay wax ni ne wolof xàmmeewuñu muriid ak muraad. Ne muriid mooy kiy wut dara namm ko jóg di ko wuti. Muraad nag ne ki soxla yëf yi moo ko soxla. Ne kii nas caq li, muraad doon benn per fële, xamul sax ndax ay caq ak yu mel noonu am na. Boroom caq bi ñëw ni ko kaay foo ma jëmee, mu ne ko dama doon nas ab caq te per ba ca war a dem yow mii soxla nañ la ci. Kooku mooy muraad, moom dañu ko soxla. Ne muriid nag moom moo soxla. Ne Serigne Abdou daan ko misaale ci benn jigéen ju ñett daan jamaale. Ne dafa am ñaar, kenn ki di commerçant, ki ci des di transporteur. Ne ki ci des nag taalibe la, yoru dara. Ñuy jamaale ndaw si, waaye ndaw si ki yorul dara la bëgg. Ne bàyyi beeg ndey ji ñi am lañu bëgg ñoom, ñu woo leen ñoom ñett, Ñu ne wax leen yéen ñett kenn ku nekk lu man. Commerçant bi ne man dey mën naa koo jox capital mu liggéey nekk commerçant comme man, boole ci it nag 1 million. Ki ci des di transporteur bi mu ne de man de mën naa koo jox oto bu muy dugg ak million. Ndey ji daal ne naa sas doom. Ñu daal ne ki ci des ki ndaw si bëgg te yorul, yow nag waxal loo man. Mu ne ko maa ngi fekk sequb tiir de ak 25 dërëm. Ndaw si ne ah may wax nag mu ciy teg 25 yi, yaa gën a sawar. Mu ne far wu jar mooy muraad, moom dañ ko soxla. Kon dafa am ñu Yàlla tànnal boppam ñuy muraad ci ñoom, moom moo leen soxla. Ne loolu nag Yàlla may nañu chance wax dëgg Yàlla kii nas caq bi per yi mu bëgg mu dem ci ne ñun la tànn, ne ab nen ci ñun li di xiimaam moo di alfu waliyu, di junni waliyu ca gaaya am ya kamaal min gayri tijaan fa baydatuhu tubaaxu axi bi alfin fama lil farqi fi bayin kalaamu. Waaw, ne léegi benn nen mooy ki namm te duggagul ci tariqa bi. Ne kookee ne buñ ko ne kooku nañ ko estimer beneen wàllu yu bu bokkul ci tariqa bi, ñu ne junni ca ñooña nen bee leen di wecci. Sëñ Haadi Touré nag ne waaw kon cuuj ba kon nuñ koy estimer? Ne cuuj bi mooy ki ko jël ba commencé koo liggéey ba commencé wér. Ne kon nag yëf yii nañ sant borom bi bu baax. Ne Serigne Cheikh dafa mës a wax ni bu ñu xamoon li ñu am sunu jaamu Yàlla dootuñu ko def pour wut aljana, duñu ko def pour daw safara, dañ koy def rek dawal ko Yàlla ci lim ñu defal pour ñu sant ko, ndax mënuñu koo sant. Waaye lu ñu jaamu nañu ko ni wutuñu ci lu neex, dawuñu ci lu metti. Dang ñoo boole ca loo xam ni ku ko defal nit mënatoo koo sant. Moo tax mu ne lu ñu jaamu Yàlla nañ ko def ngir Yàlla rek. Bu ëllëgee dinañu dugal foo xam ni dinga ni ndokk ba ma sama jaamu gi bi ma ko tuddeewul lenn lu dul jox ko Yàlla. Ndax dina la dugal foo xam ni dinga ne bu ma xamoon bay ñaan du ma ñaan lu mel ni, ndax xawmoon lu mel ni am na. Ne ku dugg aljana rek rëccu, ndax dinga ni su ma yëgoon gën a sonn. Bi ci des itam su ma yëgoon ne ku dem fële sawara di nga rëccu, di nga ni su ma yëgoon du ma def lu may andi fii. La nga def ba ñëw fa dina metti ci yow torop.
Mais ñun nag kilifa yu ñu am, Yàlla bokk ñu tànnal boppam.
Fan la fii ah?
Ne wax dëgg Yàlla war nañu sant daal.
Ah ok, waaw.
Dañ ne cant
Waaw, ñoom ñooy taxaw nii pour jëlaale ci gannaaw quoi.
wuuteeg damu, cant ka des na. Wa amma bi nicmati rabbika fa haddith.
Déet, yow kay
Ndax li la Yàlla xéewal
yaa ñu jàngal loolu kay fi mu ne nii.
nee na dee ko sant. Allahumma ajzi
Alhamdulillahi rabbil alamin.
amman sammaani bihi.
Ñu santaat Yàlla subhanahu wa taala, nuyu leen yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre Al Ajda TV en direct.
Nga naan moo ngi sant Yàlla
Waxoon nañ leen, woowoon nañ leen, ngeen wuy si ñu.
ci bokk gi mu bokk ci lislaam, di sant Yàlla
Ñu woo leen fii ci ëttu bayalu marché jeudi bi, ci lan, ci xadaratul juma boo nga xam ne mi ngi ànd ak burdu populaire bi nga xam ne banlieue yëpp ñoo ko àndoon doon ko woote, war koon ko taxawal tey.
di ci bokk gi mu bokk ci tariqatul ahmadiya, di sant Yàlla ci tudde gi ñu ko tuddee Cheikh Al Hadj Malick.
Fa tabarakallahu, yéen a ko seetaandoo ak ñun en direct li fi xew, te lépp nekkoon ci ndigalu Mawlaay Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine.
Yow sama borom fayal ma ki ma tuddee Cheikh Seydi El Hadj Malick.
Loolu nag su ko Serigne Abdoul Aziz Sy joxoñee ba mu réalisé wu tey, dafa am ay ndaw ñoo nga xam ne ñoo taxaw liggéey liggéey bi ba mu taaroo nii, rafetee nii, macha allah.
Ne loolu bokk na ci ay ñaanam, ndax Seydi El Hadj Malick ne du n'importe qui daal.
Mu tombeek nag ñuy waajal gàmmu, te ku nekk xam na Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ni muy waajalee guddik Seydina Muhammad, ndax cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina fexe ba raxas bàkkaaru njaboot gépp ci waajal ko ci ay burdu, ba heure bu gàmmu ñëwee da ngay ñëw rek sol, fekk na set nga wecc.
Ne dafa tolloog nag ne Serigne Cheikh daf daan wax ni bu ñuy jeex dollar bi ngay jeex ba for ko, bul ne gis naa ko de, da ngay denc ba pare tey jeexandoog ña ca des nag.
Loolu nag lan ay ndaw taxawoon fii ci banlieue bi ni daañu yëkkati woote Seydil Hadji Malick boobu ci mission wam boobu ci ndigalu Mawlaay Serigne Abdoul Aziz.
Ne ba yàgg nga tëb faxasu daal na yëf yi daal comme kenn du ko gis daal, man dem naa sama yoon.
Ñi ngi feggoo ak Khalifa Ababacar Fall, nekkoon kenn ci organisateurs yi, waaye ñi ngi te nag Hadji Ma Sow moom it fa tabarakallahu, ak ñoom Abdoul Aziz Sène, ñoom ñëpp ñu àndoon di démarché programme bi ba tey mu egsi fii ci cëppaandaw li.
Waaye boo nee gis naa ko, ne da ngay xool póon dong am pola, ne boo foree affaire bi pour naani fa, ne dafa am fay daw pour naani fa, ne boo nee maa ko gis doo àgg fa ngay naane.
Kon dañuy ñëw rek Khalifa Ababacar nuyu la, ziar la, ndokkeel la ci ni programme bi demee. Xëy na yombul woon de Khalifa.
Moo tax nee na danga koy for,
Alhamdulillah, alhamdulillah lazi, alhamdulillah.
ne dugal ko ci sa biir poche ba pare
Gannaaw ba ñuy sant Yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu aq te di leen bal aq, di ñaan Yàlla jégal ñu, di santaat Yàlla bu ñu mayee ñu dajewaat ci fii si Géejawaay, jëmmal lenn di ndigle muy nekkoon joxoñu Serigne Abdou Aziz Al Amin ci wàllu ndaw ñi.
jeexandoog nit ñi ba yàgg nga jug daal ne fii daal dara new fi rek maa ngi dem. Ne Cheikh Seydi El Hadji Malick noonu la jëfandikoo, ndax wolof yi dañu ne wolof ku mu xam foo jëm doo fa àgg, faw ñu gàllankoor. Ne ñuy sant nag jigéen ñi, waaye li ñu jigéen ñi tanee nag sëñ Babacar dong nga ñu ko teg.
Ñu xam lii ñu am comme œuvre mooy lan, bokk na si bourde décentralisé yi ñuy def, benn bi ñu koy amal fii si Géejawaay, ànd seen ak waa la banlieue dakaroise, ànd seeg maître d'œuvre bi ñu ko amee muy le COSCAS, section yi nga xam ne ñoo nekk si banlieue bi, muy section Géejawaay, section Pikine, section Diamaguène, section Thiaroye, section Kër Massar ak ñi ñu ko àndateel yëpp.
Ne ndax sëñ Babacar moo daan wax ni jigéen ñi maa leen féetewoo, góor ñi nag ñoo ma féetewoo. Ba leen Serigne Babacar féetewoo ba léegi ñooñu man ci lépp. Waykat yi sax bu ñuy way ci jigéen ñi la ñuy jublu, ndax xam nañ ni fa la dara di jóge. Ne kon nag
Waaye mboolem instance bi nga xam ne aju na si kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, muy fédération yi, muy coordination yi, jamiye yi ak waa ARSET, ñoom lañ ko àndanteel ngir jëmmal œuvre Cheikh Seydil Hadji Malick.
li ci nekk lépp daal ku ko wax fanaan fii. Te xayrul kalaami maa qalla wa dalla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lan mooy illa bi?
Kon nag mbokk yi,
Mooy bu gàmmu terootee, njaboot gu nekk moo xam localité ba nga dëkk, ngeen jëmmal naka Seydil Hadji Malick stratégie bu mu indi woon, indi 10 fan di burdu.
balaa ñuy jox kilifa gi kàddu gi rek, waa comité bi ñoo yónnee woon lii ab lekk la gu neex daal bu ñuy defar, xam naa dina baax ci saareen yi ñu tuddee ko Koroket Al Amin.
Loolu la ñuy waxee nañ ko tasaare si gox yeeg gos ak goxaat yi, ñu ànd seeg mbokk yi liggéey ko liggéey bu mucc ayib.
Bu ko soxla woo rek incha allahu nga jokkoo waa Al Ajdad incha allahu rabbi.
Ndax ku bu ñu dëkkmalee gàmmu, bu ñu génnee si quartier yi, ñëpp xam ne am na lu ñu dëkkmal, muy gàmmu gi nag ñu dëkkmal.
مخدوم أعطي لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسر.
Hadj Mansour, loolu moo nekkoon taxawaay bi tax ñun ñi ñëpp ñu àndandoo jëmmal li nga xam ne mooy bourde populaire bi ñuy def tey ci Géejawaay, ànd seeg waa banlieue bi yëpp, commune ànd seeg benn commission bi ñu tudd ni lay ñii ma tudd ni lay ñoo ko composé, responsable yi taxaw ñu fegoog ñoom ñëpp, ñoom lañ ci àndal ren ji nekk 11e édition ngir rek jëmmal li nga xamante ne moom la Cheikh Seydi Hadji Malick indi woon comme sërica, ñu leen ko waaj nag suñu wàccaayu gàmmu.
من أتى بخلاف الفائق درارا حجزت ما يجيب السلطان والقرار وبالخلاص وبالمندوب أعطي لمن إخلاص يا ربي والتوفيق واليسر.
Bu ko defee ñi ngi jaajëfal mboolem koo xamante ne rek yaa ngi si jàpp, ñi ngi jaajëfal bu baax a baax Mansour, ñu ngi jéggalu si kàddu yi, macha allah.
يا من أتى بخلاف الفائق
Khalifa, dafa mel ni yombul woon, waaye ren yomb na, ndax ku gis ni ñu mobilisé woo fii ci bayal bi, da nga wax sànq ni ànd xew.
حجزت ما يجيب السلطان يا من أتى
Mu mel ni njaboot Seydil Hadji Malick ci banlieue bi yëpp joxante nañ loxo pour jëmmal benn nit muy Cheikh Seydil Hadji Malick.
الفائق درارا حججت ما يجد سلطان والقرارا
Macha allah, ànd dafa xew te loolu Yàlla moo ñu ko njëkk a sant. Yàlla moo wax ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ñun kon nag loolu ñun ñëpp dañ ko war a Ni mu ko dëggalee ndax Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom stratégie bi mu tegoon ñëpp xam na ni lu boole njaboot gi la woon.
أعطي إخلاص يا ربي
Tey jii loolu nag moo tax ñu ñëw tey fii ci Géejawaay, mboolem instance yaa xam foo bokk, ñëw leen ñu joxante loxo jëmmal kenn mu Cheikh Seydil Hadji Malick.
Sëñ bi nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen ziyaara,
Cheikh Seydil Hadji Malick ku ko jëmmal, jëmmal nga Seydina Cheikh. Ku jëmmal Seydina Cheikh jëm nga su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
di leen massawu,
Ku jëmmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmal nga Yàlla.
di leen ndokkeel ci weer wi ñu dugg
Ndax suñu tarixa bi ñu bokk, ku ci jàpp, jàpp nga ci buumu Yàlla bi.
ak mawlid bi nga xam ni ci lañ jëm.
Loolu moo ci nekk. Kon nag li ñuy wax sànq rek moo ci nekk, mooy ànd dafa xew.
Yàlla nañ ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim,
Ñëpp xam nañ jamono yàqu na, te ku àndul ak sa morom, olof daf ko lépp, dafa ne bëy bu àndul ak morom ñu cere ko.
génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi tàmbali ci kilifa yi,
Kon nag ñun ñoo bokk ñun suñu Cheikh Seydil Hadji Malick, ñi ngi invité ñëpp à ce que pour ñu ànd jëmmal li nga xamante ne moom la ñu indi, muy trésor, muy jama, muy wurus, ñu gën ko valoriser.
muy waajur bi toog muy sëriñ Cheikh Diop, turandoom Alxaaji Malick Cissé Jinge,
Njaw rawatina nag mooy njabootu banlieue bi. Bu ko defee Mansour, loolu daal wax dëgg Yàlla, j'insiste à ce que ñun ñëpp ñu ànd nekk benn.
ñu gën a ko xam ci Cissé Jinge. Nuyu imam Moussa Gueye,
Waaw, macha allah.
Jërëjëf Khalifa Ababacar Fall.
imam Ousmane Gadiaga,
Ñu ngi nii ak Hadji Massaw, moom it bokk ci commission culturelle bi nga xam ne ñoom ñoo taxawal bourde populaire bu banlieue bi.
tabarakallahu, Oustaz Massyla Kane,
Hadj Massaw, tey ku gis xadara bi ni mu déroulé, nga xam ni ajjuma bisu njabootu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane la, ñu gis dogitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ronu jotaay bi, njaboot Cheikh Seydi Hadj Malick ñëw ronu jotaay bi, waaye ñi Seydi Hadj Malick am ci banlieue bi yëpp ñëw ronu jotaay bi.
Oustaz Fata Sarr, Alaaji suñu papa Alaaji Abibu Jaw bu Pikine, mooy président coordination Pikine. Di nuyu waa coordination Tidiane banlieue bi yëpp
Lan mooy seen secret, Hadj?
Tabarakallahu, mbokk, ñu ngi lay nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ak commission bi yor burdu banlieue bi.
Balaa ñuy wax dara, dañuy sant sunu borom subhanahu wa taala d'abord.
Nee na président bi di Serigne Babacar Fall.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyai wal mursalina sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an Cheikh Seydi Ahmad Tijani.
Di nuyu seen coordinateur national di Souleymane Bin Faye, yal na ko Yàlla may wér.
Mbokk, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di jiital ci lépp nag Sëriñ Babacar Fall. Sëriñ Babacar Fall mi mooy lépp.
Ñuy ñoom masaw ñi nga xam ni ñoo yore organisation bi.
Réussite bi yëpp bi ngeen gisee tey, l'islam am ndam tey, tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane am ndam tey, waaye kër Cheikh Seydi El Hadji Malick it ñu jëmmal leen, siggil leen ci bis bi, ndax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Nuyu suñu yaay Adja Dieynaba Fall, fa tabarakallahu, ak ñi mu àndal ñëpp.
Tey woo nañu jullitu Yàlla yëpp ci lan? Ci tudd turu Yàlla, ci bennoo booloo. Te Yàlla waxoon na ne ko lu jiitu: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu
Soxna Fassi di bàjjene Achetou, ñu ngi koy nuyu ak
Macha Allah.
wa taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ithmi wal udwan.
mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw.
Kon yitte ji ak secret bi du lenn lu dul def la sunu borom subhanahu wa taala wax, mooy wa'tasimu, booloo leen, mooy leen ci buumu Yàlla gi, bañ a tàqalikoo.
Di nuyu mboolem aima yi ak délégué de quartier yi. Ñu nuyu mboolem nawaar yi fi teew ak meeru gox bi,
Mooy googu la Xalifa Fall mi woo ñëpp ñu ànd ci moom, woo waa Koskas ànd ceeg ñoom, woo comité d'organisation bi, woo ñëpp ànd ceeg ñoom ngir bennoo, nanguwul sax jiite.
mooy monsieur le maire de Guédiawaye, ñu ngi koy nuyu, di monsieur Alioune Sall. Di nuyu madame le maire de Golf Sud, Aïssatou Sow Diawara,
Loolu tabaarakallaahu mooy secret bi. Loolu nga xam ne Xalifa def na ko moom mbokkam yi, mooy ubbi loxo yi, woo ñëpp, yaatal ñëpp, ñëpp ñëw ñu àndandoo liggéey jëmmal Cheikh Seydi El Hadji Malick.
ak madame le maire Sam Notaire Ami Kanté.
Loolu mooy secret bi tey, moo waral réussite bi tabaarakallaahu.
Hadj Massaw, ñu ñëw lal mbalaanu xadara, nga xam ne ku nekk xam na ni farata la ci taalibe Cheikh di Cheikh Ahmed Tidiane yi, waaye njabootu yonent bi, njabootu Seydina Cheikh de xaqan ñëw rondu jotaay bi.
Di monsieur le maire ci localité bi la nekk, Wakhinane Nimzatt, Racine Talla, ak maire ñaareem limaamu
Loolu lan mooy bénéfice am bu Géejawaay am tey?
Loolu tabaarakallaahu bénéfice bi yaatu na, kenn mënu ko xiyaas, kenn mënu ko xayma, ndax bénéfice gënta rëy woote xadratul jumaa lu jiitu ngeen wasifa, njabootu Cheikh Seydi Ahmad Tijani di Chérif Hamza Tidiane teew, Sëriñ Issa Touré ñëw teew, indil ñu malade moo xamante ne Fees la jóge.
Alaaji Beydi Sey. Nee nañ ñi notable yëpp ñu ngi leen di jox seen cër, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jottali nuyoo suñu waajur xalifa général des Tidianes, tabarakallahu, ak rakam yëpp,
Tey képp ku bëggoon dem Fees, Yàlla mayu la pexe yoo demee Fees.
ñu Pape Malick Sëñ Maodo, sëñ Mbay Si Abdou ak seen taaw ñoom ñëpp,
Tey bu nga gisee Chérif Hamza Tidiane ñu lal malaan mi nga wër ko mu jógee Faas, tey sa xol sedd na.
Alhamdulillah.
Ñu ni deete waaye deretu Cheikh Seydi El Hadji Malick di Cheikh Seydi El Hadji Malick bu Sëriñ Moustapha Sy Jamil mooy wax noonu ñëw teew.
ñuy Sëriñ Mansour Sy Jamil.
Ñun taalibe yi bennoo moo ñu war, ndax suñ doon teew lu nañu di ko def, duñu gis suñu kilifa yi teew, ñun ñooy xoolaat suñu bopp ne qu'est-ce qu'il y a, y a quelque chose qui ne marche pas.
Ñu nuyu njabootu Baye Mansour borom daara ji, ñu dëkk fii ci golf. Nee na tabarakallahu ak waa cité bi yëpp, macha allah,
Kon ñun taalibe yi, nous avons intérêt à nous réunir, nekk benn, ndax nekk benn rek ci la l'islam mën a jëmee kanam, nekk benn ci la ñu mën a àndandoowee liggéey ci tarix Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, waaye nekk benn ci lañ mën a àndandoowee jëmmal suñu maam Cheikh Sidi El Hadji Malick.
ñu ngi leen di ziyaara. Nee na burdu bi tàmbali na,
Jërëjëf Hadji Massaw, yàlla nañu Yàlla fayal maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, ndax mbooloo mi fi daje tey kenn déggul saaga, kenn déggul benn kaddu, Benn baat rek ngay dégg mooy baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulillah.
yal nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na dafa forcé rek ñëw.
Damay wax ni moom rek mooy sëriñ boo nga xam ni dafa taal écran bi, moom si boppam mu daw laqatu ci ginnaaw écran bi.
Nee na yaram bi dafa xaw a sutante.
Ñeneen ñëpp dañoo taal écran bi feeñ, waaye moom dafa taal écran ba pare dem si ginnaaw écran bi joxoñ ñu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Mais barki démb ci ouverture burdu bi la nekkoon Tiwaawan ak suñu waajur ba suñu Papa
Haj Masaw.
Fa tabarakallahu,
Li lay won loolu, Cheikh Seydi Hadj Malick macha allahu nit la koo xam ne waliyu la boo xamante ne kenn mënul natt dayoom.
nekk mu nekk jotaay bu am solo. Yal nañu ko Yàlla saxal suñu kanam
Li ko may loolu yëpp nag mooy sopp yonent bi. Ndax Seydi Hadj Malick bu demee ba ni yaakaaruma sama julli yi ëllëg, yaakaaruma sama aj maak yi ëllëg, sama azaka yi ëllëg, yaakaaruma ko.
bi jaahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na gàmmu itam
Ñu ni ko moo da loo yaakaar? Mu ne siwal mahabbati wa taazimi wa salami walaysa li amalun alxaaka yaa amali.
ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Moo da ne amul benn jëf bu ma jëf yaakaar ëllëg daje ca ak Yàlla mu ma cay fay lu dul sopp yonent bi.
Di ko sant nag
Kon aadatu xubba rasulillahi maa sharati li kay yulaqini fi awali zulami.
ki nga xam ne mooy coy bi,
Cheikh Seydi Hadji Malick wan nañu yoon bi.
muy maam Xaaji Malik radiallahu taala anhu.
Waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza ittibaau alladi yaati min al umami.
Yal nañu ko Yàlla fayal.
Woo ñu ci sopp yonent bi, waaye woo ñu
Nee
Sallallahu alayhi wa sallam.
ci sopp asxaabu rasul sallallahu alayhi wa sallam.
na wax dëgg Yàlla kenn amul payam,
Seydi Hadji Malick kenn amul fayam, Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
kon nañ ko bàyyi ak Yàlla.
Macha allah, fexe na ba réew mi yëpp àndandoo di mawlaay salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi.
Maam Xaaji Malik radiallahu taala anhu
Pourtant day Seydi Hadji Malick bind na xilaas mu nekk 1000 woy ak lu topp, mandargaam ci sopp yonent bi lay wane.
nee na dafa jàppe taalibe yi comme ay mbokk taalibe.
Ba bu weeru gàmmu jot teroo mu jël fukki fan yi jël ko burdu.
Nee na daawul woon wax sax samay taalibe, samay mbokk taalibe la daan wax.
Te pourtant li xilaas tollu burdu ba tollul xaajam, ndax burdu boo ko tënkee ci bayit li xilaas ëppee bari na.
Nga xam ne mission bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox ci doomu aadama,
Abyaatuha qad atat sittina maa miatin. Loolu bu Seydi Hadji Malick jëlee burdu di fukki buntu teg, jël xilaas teg, jël burdu di ko way ba fukki fan yi mat, loolu mi ngi mandargaal sopp gi mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
gannaaw bi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala teddalee doomu aadama, wala kad karramna bani aadama. Xam ne kon
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñuy ñaan ñun ñëpp yal na nu Yàlla soppaloo yonent bi,
mission
Amin ya rabbal alamin.
yal na nu Yàlla soppaloo yonent bi ci barke
ci jël doomu aadama teg ko
Jërëjëf Haj Masaw.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
dof,
Jërëjëf Haj Masaw, jërëjëf Khalifa Ababacar Dia Fall, jërëjëf comité d'organisation bi nga xam ni yéen a yoroon liggéey bu rafet bi, bu yiw bi nga xam ni leer gi ngeen sotti ci dëkk bi kenn xamul fan la jëm, ci kaaraange, ci dal, ci yiw, jaww ji yëpp fa tabarakallahu mi ngi dal.
danga koy niteel, nga nekk nit bañ a nitee. Am Maam Mansour alqawmi radiyallahu taala anhu moo daan wax ni
Ndax lan annoncé guddi gi nga xam ne mooy guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna.
Ndakaaru ak Cees la muy neex neex nitee ko gën.
Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ci xam ni nit ki guddi gi yonent bi pour nga dem duyu leer, il faut nga raxas li nekk ci yow ci safaan.
Kon maam Haji Malik radiyallahu taala anhu foofu la toll ak ñun.
Moom moo lay taayale la ko ni la ko nga koy waajal. Nan nga koy waajalee?
Ñu doon bay wax ni samay njaboot ak samay mbokk taalibe buñ leen xàmmee.
Muy bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bàkk yonent bi benn bu si nekk mi ngi préparé pour raxasal la mbooloom cër yu nekk ci yow, mbooloom bakkaar ba nga xam ne mi nekk ci yow.
Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ànd ak ay muqaddam dem ci benn bërëb,
Ba soo demee ca gàmm ga rek, soo noppaloo, soo xëyee rek da ngay duy leer rek. Maam Cheikh Seydi Hadj Malick noonu la def.
am ku fa ñëw ni dafa bëgg a ziyaar Sëriñ Babacar te musul gis Sëñ Babacar.
Kon fa tabarakallahu ala azimu layla al wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa al xaraami xudulu. Ñu bàyyiloo ko xel ñi nga xam ne ñoo ñëw.
Kenn ci muqaddam yi ñii toog, est-ce que mën na ci wax kan mooy sëñ Babacar?
Seydi Hadj Malick si Hadj Masila wax na ko léegi bi muy woote gàmm la ni charte su fekkente ni da ngeen di ñëw pour dundal seen ruux, pas pour dundal seen i bakkan, pas pour dundal seen i biir, da ngeen di ñëw pour dundal seen i ruux.
Muy xool xool ay ne xaw ma kan mooy sëñ Babacar. Boobu la ko waral, ñoom ñi ànd ak sëñ Babacar ñëpp ñu ngi sañse ba ni boy.
Parce que Seydi Hadj Malick defarul jëmm, defarul dëkk, defarul leen lu ko Yàlla defarloo.
Mag mi ne ko joxoñ ko sëñ Babacar ngi nii toog.
Mission bi mu joxoon yonent bi la ko jox mooy def fexeel ba nit nite.
Góor gi muñ muñam bu tedd ba.
Kon fa tabarakallah ñu jaajëfal leen, woo ñi nga xam ni tamit mooy jeunesse, ñi ko xamul woon, ñi ko yëgul woon, nañ jàpp ni nii la rek incha allahu rabbi ñu ñëpp ñu ànd ci mbooloom xew-xew boo nga xam ne mi ngi xew kër Seydi Hadj Malick ci biir banlieue bi.
Ah, ba mel na maam Xaaj Malik ñaanoon dal na suñu jotaay bi ñu toog. Moo ñu woon sama njaboot ak samay mbokk taalibe, Yàlla bu leen kenn xàmmee ci lu baax.
Ñu jaajëfal comité d'organisation bi, ndokkeel leen, remercier leen, di leen jaajëfal ñi nga xam ne ñi nga àndoon ak ñun ci Al Ajdad TV, di leen wax ni nii rek lañ koy continuer ba ci gàmm ga incha allahu rabbi ci kattanu Yàlla.
Léeg-léeg nga dugg ci bërëb gis ay nit toog te munoo xam kan la maam Xaaji Malik jur. Loolu la ko waral,
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
yar gi mu yar njaboot gi.